De. Yàlla dal di ko baalal, na ko nag mën naa laa baalal bàkkaar bi de, waaye maqaama mi nga nekkoon muy àjjana moom danga cee génn demaat ci beneen xaal, ci coono ba nga jëm léegi de. Yaa ngi jëm foo xam ne nii bis bu ne boo xëyee yaa ngi ci soxla yi, dara du sotti. Bu soxla yi di 10, xëy na 5 yooyu sotti, wala ñett yi wala ñaar yi, li ci des yépp a ngi ci sa bopp. Ngay xalaat rek lu nekk nga dugg ci génn. Boo doxee ba sonn ñëw, yaram wi métti, léeg-léeg nga feebar dem ca lopitaan, wala doom ji feebar, wala xarit ba feebar, léeg-léeg alal ji réer, jafe-jafe yu dul jeex. Foofa ngeen jëm de, acca comme topp ngeen seen noonu, foofa ngeen jëm. Suma borom nee na suma tabaahu, gannaaw ga nag lañ ko tànn moom Aadama rëbboo boromam, fa taaba mu nangu tubaale waral ko, waxadaa mu jubal ko, dal di ko jox sarihatu, waxadaa mu jubal ko, jox ko luwaa, defal li baaxal li, mu dal di wàcc si nag. Xaala borom bi tabaraka wa taala ne ihbita, wàcc leen Aadama yaag Hawa. Am na fu mu wax ihbitoo ñoom ñëpp boole ci sët yi. Ihbita wàcc leen, min ha génn ci àjjana, jamian yéen ñëpp nag laa wax, ba'dukum lenn ci yéen, xadduwun noon lañ li baadin ñeel ñenn ñi, dem leen ci kër ak noonoo ga. Waaw, dem leen ci kër ak noonoo ga, bu ngeen demee di xeex rek, di noonoo, di tibbante tànk rek. Waaye fa imma yaatiyannakum, keroog bu dikkalee leen, min nii jógee fi man Yàlla, hudan njub, te mooy téere wala ab yonent, fa man ittabaa ku topp na hudaaya sama njub, fala yadilu du réer, wala yasqaa du texee di mooy du sonn de. Boo ëllëgee ay ca dox leen, génn leen, acca dem leen, da ngeen génn ci maqaamam àjjana. Léegi da ngeen dellu foo xam ne noon ngeen fay nekk, di xeex rek, di xuloo rek, ku ne di gën a xas sa morom xol, ku ne di gën a soxor sa morom, ku ne di gën a ñàkk yërmande sa morom, di dajale loo xam ne doo ko lekk, dem ba mu yàgg rek ñu ne biir ba métti na wala bopp ba, nit ñi doon na ko rek. Dem leen ci coono booba. Waaye nag bu fekkee Yàlla def na ma yónni sama yónnentu mu ñëw, ma yónni sama yónnentu mu ñëw, ku ko ci topp rek yow doo bokk ci coono bi. Même boo amoon coono ci àdduna itam, boo ëllëgee rek nga fàtte ko. Moo tax ñi war a góorgóorlu, lii moo tax ñiy firi alquran. Alquran buñ ko firee, man mi koy firi sax danaa ci xenu ba diis, waxuma la ak yow mi maa dégg. Léeg-léeg sax nga yaakaar ne yow laa wax, yow laa wax de, yow moomu di ma déglu yow laa wax. Ni ma waxee sama bopp noonu laa la waxee. Ah, pour ñëpp la di, pour fépp, pour faaw. Téere la boo xam ne kay day wàcc ci ndépp doomu aadama yi. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, ci nit ñi yëpp laa la yónni, du yow nit nga, kon yaa ko moom, jëlal. Lii la Yàlla waxtaan ak Aadama, nee na ko su ma yónnee ab yónnent mu ñëw daal, fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yasqa. Kon nag ndaw yaangoog, bu yónnentu yi demee, borom xam-xam yaangoog, loo xam loo xamul laajteel, xeexal ak bakkan bi, góorgóorlul, jaamul sa borom, bëggal jaami Yàlla yi, respect leen, bàyyil tooñ, bul dimbale kuy tooñ. Ma ngoog aaya bii ñuy dugg ba tey rek, borom baa ngi xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alquran ji ma wàccee ci yow, képp ku ko def xarit, képp ku ko def xarit, sa affaire baax. Waaye képp ku ko jox gannaaw, noonoo alquran tong ko, boo ëllëgee sa affaire yàqu. Aaya bii loolu la ñuy wax. Nga ne nan lay xaritoog alquran? Ma ne la bu dee mën nga koo jàng, di ko jàng suba ngoon ak bëccëg. Su dee man la koo jàng, buggal ñi ko mën a jàng, di leen dimbale. Waaw, sopp leen, di leen dimbale. Noonu rek la. Seetal jaami alquran yi, mbindaani alquran yi, nga leen di dimbale rek. Kon yaa ngi ñu ma em de, ñoom ñi koy jàng, lu leen ci Yàlla fay rek fay la ko. Waaye nag bu dee jox nga gannaaw alquran, benn mënu la koo jàng, ñaar sa yoon nekkut ca, ñett sa yoon nekkut ci ñi koy jàngale, dund bu xat ñaal na la. Loolu la aaya bi di jàngale. Sama borom ne wa man axrada, ku du mooyu na, wa man axrada, ku jox na gannaaw, An sikri, bàyyi sama alquran ji, fa inna lahu, naka dana ñeel ko, mahisatan dundu dankan bu xat. Wa naxsuruhu, te danañu pang ko, wa naxsuruhu, te danañu dajale ko, yawmal qiyaamati, bis pénc, axma, mu gumba. Wa naxsuruhu, danañu dekkal ko, yawmal qiyaamati, keroog bis pénc, axma, mu gumba. Mu ne ku jox gannaaw alquran, ñaari problème ngay am. Dundab adduna bi dana xat, bu ëllëgee booy ñëwee ci kanam Yàlla da ngay gumba, da ngay ñàkk bët. Gumba moom bu dee ci àdduna la, léeg-léeg nga gis koo xam ne sax ñàkk na ay bëtam, waaye moo fi gën a baax xol, gën fee bari yërmande, gën fee mën a liggéeyal Yàlla. Waaw, am na gumba yoo xam ne ay kilifa lañ yu mag a mag a mag a mag. Maanaam ñàkk bët ci àdduna taxul a bon. Gumba gi bon ci àdduna mooy gumba xol. Fa innaha la taxmal absaaru walakin taxmal qulubu lati fi sudur. Alquran mu ne gumba du wut bët yi de. Gumba mooy xol bu gumba, xol bu du dégg dëgg, bëggut dëgg, du xaatir dëgg, booleeg soxor, ñàkk yërmande, loolu mooy xol bu gumba. Waaye bët, ah, xéwal la de, waaye ñàkk ko taxul nga bon de. Waaw, loolu lu sax la, lu wér la. Waxtu wuñ jàngee mbiri gumba ak bët, suñ xel dafay dem ci séex ba see Baay Omar Fati Diallo. Ak ñàkk bëtam nga yépp mooy jàngal ñiy xool, moo leen di yar, moo leen di gàgganti. Loolu mooy lan? Kon mooy ndeke bët nekkut di gis sax, gis dëgg xol a koy def ak xel. Nit ki boo defaree xolam, defar xelam rek, defar nga ko. Alquran nee na nag ku bàyyi tudd Yàlla, xam nga xan sikkiri la wax, sikkiri googu mën naa nekk alquran, ndax alquran sikkiru lay tudd, tudd na sikkiru. Sikkiri googu mën naa nekk laa ilaaha illallah. Ku ko jox gannaaw rek, dund bu xat ngay am. Boo ëllëgee boo ñëwee da ngay gumba, doo gis yontu Yàlla Muhammadu. Te boo gisul yontu Yàlla Muhammadu moom doo jotee ak Yàlla dara. Borom bi ne wa man ahrada, ku du mooyu na, ku gàddaay na, ku weddi na, an sikiri, bàyyi suñu alquran ji, an sikiri, mu bàyyi laa ilaha illallah, fa inna lahu, naka aji sax la ñeel ko, ma'iisatan, ab dundu, dan kan bara aji xat, wa naxsuruhu, dana dekkal ko ëllëg, yawmal qiyaamati, kere bis penc, axma, mu gumbo, du am bët. Su ko defee xaala mu nga naan, rabbi, yow sama borom, lima hasartani, lu tax nga dekkal ma, axma, ma gumba, waxat kuntu, te nekkoon naa, basiran, di gis ci àdduna. Ma Yàlla wii xay nag, man amuma bët, maa ngi dekki, manumaa gis, te man dama gis, bi maa dee maa ngi doon gis. Xaala borom bi tabaraka wa taala ne ko, ah, mbiri de noonu la doxee. Kasaalika, noonu, atat ka la dikkee la, ayaatuna, suñ aaya yi ci àdduna, fa nasitaha, nga fàtte ko, wala nga fàtte fàttaliku ko, fa nasitaha, nga bàyyi ko, fa nasitaha, nga gumba ci aaya yi. Wa kasaalika, ci noonu tey, al yawma, tey, tunsaa, la lay fàtte, la lay bàyyee ci safara. Du da nga doon fàtte fàttelu suñu alquran ji, am man tam tey dama lay fàtte fàttelu. Xam nga Yàlla moom du fàtte. Dama lay bàyyi ci safara, man itam nga gumbo di lakk. Parce que dama wàccee woon samay aaya, yónni samay kilifa, bokk na ci mooy yontu Yàlla Muhammadu ak mboolem yónnentu yi, nga ñëw jox leen gannaaw, nekk ci lu la neex. Man itam tey noonu rek nangu naa bët yi, aca doxal, ngay tumus tumus rek di tampon di dem rek. Ma ngoog. Fexe ba jéem a xam dara ci tudd Yàlla, loolu de mën naa yóbbee nit ki dund bu yaatu. Fexe ba réeree laa ilaha illallah mën naa xatal dund. Alxuraan a ko saxal. Ndax dund bu yaatu bokk na ca mooy dundab xaarifiine billaahi yi, ñi nga xam ne connecté wu nañ, lépp lu am rek delloo nañ ko ci Yàlla. Luñ am lum tuuti tuuti, seen dund dana yaatu, ndax dañuy mën a muñ. Luñ ñàkk du leen tàggoog seen tàggaleeg seen sago. Dañoo xam ne Yàlla pare na démb balaa tey.
Aduna mu ngi mel ni cinéma rek. Sëriñ bi daan na wax ne kenn ku ne ci yéen bu dee benn yoon la sax war naa seetaani cinéma, mu jàngal ko aduna. Da ngaa gis mbir mi ne gàññ te fekk du dara, dara nekkut fi. Waaye su boobaa yëngatu yeeg dal yi lu dikk rek da ngay dal di gërëm, boole jaamu sa borom ak ñaan Yàlla, ñaanal sa bopp, ñaanal jaami Yàlla yi, delloo lépp ci Yàlla nag. Dund bi yaatu na, waaye boo réeree borom bi tabaraka wa taala, lu la xokk nga ne diw la, foo toll yaa ngi xeex ak xuloo, foo toll yaa ngi tibbante tànk, foo toll yaa ngi soxor. Wallaay dund bi loo bëri le bëri le dund baa ngi xat, dund bi yaatuwut, xat na lool. Te loolu neex naa xam. Soo fi amee kër wala nga am fi office, nga nekk fa ak ay nit ñoo xam ne da ngeen noonoo di xuloo, waaye ni barab ba da xatee dafa yëpp ak lu mu yaatu yaatu. Waaye boo fi nekkee ci barab boo xam ne ña nga nekkal yéen ñëpp da ngeen jiwoo nekk benn, xëy ni muy yaatoo, waaw, da ngay firi. Waaw, loolu kenn ku ne ci ñun xen na ci ba diis. Lii la alquran di jàngale. Ku jox gannaaw tudd Yàlla rek am problème. Te tudd Yàlla ci la xol di yaatoo, ci la démocratie bi di mate. Ala bi sikrillaahi tatmainul qulub. Alquran a ko wax. Ala dama ne bi sikrillaahi, ci tudd Yàlla ñu naa mu ne tatmainul qulub, ci la seen xol di dalee, ci la xel mi di yaatoo, xol bi yaatu, nga féex. Ndax lan? Delloo gi nga delloo mbiri ci Yàlla. Ku la tooñ, tooñ na la, diggante moom ak Yàlla la, nga yow nga bañ a tooñ rek te góorgóorlu, lépp dina baax. Maqaama mu neex la, yal nañu ko Yàlla may. Fa inna lahu maisatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati ahma. Mangoog waajaa ngay saalit mu ne, qaala mu ne, rabbi yow sama borom, li ma xasarta nii, lu tax nga dekkal ma axmaa ma gumba, waqat kuntu te mbir moom nekkoon naa basiran di gis. Qaala Yàlla ne ko kasaalika noonu atat ka la dikkee la aayaatuna suñuy aaya, fa nasitaha nga bàyyi ko, nanguwu la koo gëm. Wa kasaalika naka noonu nag al yawma tey tun saala lay bayee ci safara, punishment bu métti bi. Wa kasaalika ci noonu najisi la ñuy fayee ñun Yàlla man asrafa képp ku xëppal na, képp ku jéggi dayo bay bokkaale, wala mu yumin te gëmut bi ayaati rabbi ci aaya borom bi, wala asaabul axirati mbugal mañ ko dencal keroog àllaaxira asaddu moo gën a métti, moo gën a garaaw, waa ab xaata moo gën a yàgg de. Subhanallah. Afalam yahdi, xanaa dafa leerut lahum ñeexal leen yéen xéeféeri Makka. Afalam yahdi, xanaa dafa leerut lahum ñeexal leen nekkam ahlakanaa bëri na buñ xalagee ñun Yàlla, kam ahlakanaa bëri na buñ rayee ñun Yàlla, qablahum ñi leen jiitu woon, minal quruuni ci ay maas, ay téeméeri at, téeméeri at. Xarnu mooy téeméeri at, téeméeri at, 100 years yu nekk rek xarnu la, ay xarnu yu bari. Quruun bi mooy jamoo bi. Yàlla nee na xanaa yéen waa Màkka da ngeen bàyyiwul xel ne ay téeméeri at passé na, ña ca nekkoon ñépp rey naa leen. Ñoo xam ne yam suuna daan nañ dox fii masaakinihim ci seen dëkkuwaay ya, di bànneexu, di tukki jógee Saam dem Irak, fu nekk ñiy wër ci àll bi, di bànneexu ci soxna yi, di bànneexu ci seen lekk yu neex ya, di bànneexu ci jaww ji. Ana ñooñu ñëpp dem nañ, ana ñooñu ñëpp dem nañ. Inna fi zalika nekk na ci lii la ayatin lu doy ak waaru li ulil nuha ñeel borom xel yu sell yi. Wallahi lii doy na waaru, ku bëgg a waaru lii doy na de. Yéen waa Makka, xanaa da ngeen fàttaliku wut ne am na ay téeméeri téeméeri at yu jiitu woon, am na ñu fi nekkoon di bànneexu ci seen kër ya, di bànneexu ci seen soxna ya, di bànneexu ci seen lekk ya, ñoom ñëpp dugg nañ ci biir suuf. Ana ñooña, ndax gisati ngeen leen? Borom bi ne inna fi zalika nekk na ci lii la ayatin lu doy waaru li uli nuha ñeel ñi am xel. Ku am xel lii doy na waaru. Walaw laa kalimatun bu dox doon ak dogal sabaxat bu jiitu min rabbika tukkee ci sa borom, konoon de lakkaana dana nekk, dégg nga, xalkaande googu lisaaman di war léegi di xew. Wa ajalun ak taayu musaman bara buñ tudd. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu fekkoon ne du doon li ma dogal ba pare, te man li ma dogal rek loolu mooy am, konoon bu ngeen weddee yontu Yàlla Muhammad rek ma karaate leen benn yoon ngeen jógee fi yéen ñëpp.
Waaye xam nga man dogal naa man Yàlla booy juddu, nit ki bu nekkee ci biiru way juram, fekk Yàlla dogal na, malaayika mi jël na toqantu bi ne Yàlla dana gudd fanam, waaw wala déet, dana am warsak, waaw wala déet. Waaw, melo yiñ soxla yépp dana ko dogal ba pare, ndaw si dogo hëmb. Waaye Yàlla ne bu dogu doon dogal bi ma dogal ba pare, konoon ku ci weddi, ku ma moy rek ma karaate, ku ma moy rek ma kurfañ nga ne la ci suuf. Waaye comme dogal naa ne yow da nga dund 50 years, kii dogal naa ne dana dund 70, kii dogal naa ci moom 80, kii dogal naa ci moom 90, kii dogal naa ci moom 100, ah loolu dana mat, man du ma ci wàññi dara. Waaye nag sàcc bu dul raw itam dafa jarul yàq nelaw nag. Man xam naa ne wiiri wiiri jaari ndaari ni foog nga egsi ci man rek. Sooyee boo nga dellu ci Yàlla léegi balaa ñu lay delloo ci Yàlla. Waaw, lii la borom bi di wax. Borom bi ne afalam yahdi, xanaa dafa leerut lahum ñeele yéen waa Makka, kam ahlakanaa, bari na buñ rayee, qablahum, ñi leen jiitu woon, minal quruuni, ci ak maas, ci ay mbooloo yoo xam ne dañoo weddi woon seeni yónent, ñoo xam ne yam soona daan nañ dox di bànneexu fii masaakinihim, ci seen dëkk waaya, ñoom ñëpp dem nañ. Inna fi zalika, nekk na ci loolu, la ayatin, lu doy ak waar, li uli nuha, ñeel ñi am xel, ñi yuus seen xel yi. Walaw laa kalimatun, bu dow doon ak dogal, sabaqat, bu jiitu na, wa ajalun musamma, ak taayim boo xam ne taayimal naa ko, min rabbika, gu tukkee ci seen borom, konoon la kaana nekk programme bi lisaaman di war léegi ngeen dee benn yoon. Waaye man duma fayantoo noonu. Kur ku ma mooy rek ma dóor, déedéet, mën naa la fee bàyyi rek, fal yam dut loo rahmaanu madda, ma bàyyi la fi ngay dund rek, affaire yi di neex rek. Ay ca nañ dellu ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbale. Sadaqa allahu alazim wa balaxa rasuluhu nabil Mustafa alkarim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ashahidin. Laamin wan nañu ne time jeex na, jeewal foofu incha Allah ba ëllëg ci àjjuma ji. Yal nañ fekkee, yal nañ tal, yal nañ dégg alquran, yal nañ dund alquran, yal nañ dimbindaani alquran, yal na ko Yàlla gërëm. Su ko defee ñu ubbi leen laayen bi, jërë ngeen jëf.